Yaa jàngal ndaw ñi.
Papa Diouf nekk mbëggeel nii la, nit ki noonu la bëgg ba sànq la, nekk yow rek leneen la, leneen la bu ko weddi. Mbëggeel ay coono la bu ko weddi, ay coono la, ay coono la, nangu leen ko. Mbëggeel ay coono la bu leen ko weddi, ay coono la, ay coono la, nangu leen ko. Soo ko xamee lool xam ne yéen a nooy, yéen a nooy, yéen a nooy, yéen a nooy. Bëgg naa la, maa la raw, mënu koo fay, ndax ki la njëkk ni bëgg naa la moo la raw. Nekk mbëggeel nii la, yow baaba dama la fonk fonk la fonkaat la, bul gëm leneen yow gëmal liggéey. Nit ki naan la bëgg ba sànq la, bilaay nekk yow rek leneen la, leneen la bu ko weddi. Sama rakk ji mbëggeel ay coono la bu ko weddi, ay coono la, ay coono la, nangu leen ko. Mbëggeel ay coono la bu leen ko weddi, ay coono la, ay coono la, nangu leen ko.
Maa jigéen, maa jigéen, Abdoulaye Daaru Mba, ma jom ma taal rek daare jama Yaasin Yusuf daw ma ca Maodo Siri sama, siri sama guy gu daangi man ñi la jàngal waaye yaa jàngal ndaw ñi.
Jërëjëf Pape, soirée bi neex na trop, mais li ma lay wax rek, maa ngi nuyu d'abord ñëpp ñi fi teew ci salle bi ak ñiy seetaan, ne dama jóge voyage rek ne tey moom faaw ma yegsi, ma ñëw, ndax sama nawle artiste nga, te saa yu ma la woowee nga bàyyi sa lépp ñëw. Du affaire u rakk, affaire u mag, sama nawle nga artiste, fu ma la woo nga bàyyi lépp ñëw. Ba dem Paris moo ci mujj. Donc boo xewlee lu mu xat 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 da ngay wàcc rek, ma wàcc rek ne li damay ñëw. Li ma la bëgg a wax rek moo am solo, bul gëm succès, xam nga lu ma bëgg nga gëm ko, liggéey.
Chers téléspectateurs de RTB, chers internautes de Sénégal TV, ñu ngi ak koo xamante ni tey dootuñu ko présenter Sénégal, dootuñu ko wan àdduna, ndaxte macha Allah lépp lu rafet ci Sénégal ci loxoom la jaar. Lépp loo xamante ni nag lu rafet ci Sénégal ci loxoom la jaar, boo ko déggee mooy musique sénégalaise. Ki ñu taxawal moo di Soxna Ngoné Ndour, di rakk ci Youssou Madjiguène Ndour.
Ngoné, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay, kontaan lool jàkkaarloog waa internet yi nekk ci Sénégal TV. Ma kontaan di bëgg ndaxte dama leen di seetaan, di leen gërëm ci li ngeen ñëw fekkee spectacle bi, gën ko mën a jottali parce que aussi presse bi si la. Donc c'est important que tout le monde soit là pour que di wane aussi li artistes yi def pour que nit ñi mën a ràññee liggéey bi fu mu toll.
Alors Ngoné, rapidement, pour juste une précision, tey naka nga gisee, yow mi nga xamante ni yaay l'initiatrice de cet événement mu di le Grand Bégué au Sénégal, naka nga ko gisee, lan nga ñu ci mën a wax ci lu gàtt?
Ci lu gàtt moom mooy que ne tey le Grand Bégué dafay gën a wane ne rek dafa gën a toog comme un concept. Comme un concept, parce que quand tu mets un projet en place, c'est que boo demee benn yoon mu réussir, da nga naan da ngay xaar ba ñaareel bi, bu fekkee ne dàbbali nga ko mu baax, ah là tu te dis que ne vraiment ça y est quoi. Donc vraiment le Grand Bégué est devenu un concept boo xam ne que ne saa yu nu wootee rek, fépp fu nu mënti dem indi def nañ ko Dakar, ren mooy deuxième édition bi, yóbbu nañ ko Paris, yóbbu ko New York et les gens ont bien accueilli ça. Donc c'est un événement vraiment boo xam ne que ne kontaan nañ ci lool daal, kontaan nañ ci lool parce que nit ñi daal saa yu nu wootee daal ñu ñëw, te loolu on est très très fiers de ça.
Lan mooy seen secret Prince Art? Lan mooy secret bi ak réussite bi, lan mooy secret bi?
Il y a pas de secret, c'est le travail. C'est le travail jour et nuit, c'est le travail sans repos, c'est la création, c'est bañ a xeeb dara, c'est la collaboration, c'est jéem a gëstu lu bees, jéem a fulla ak fayda, teg ko ci yoon wu jub. C'est ça le secret, y a rien d'autre.
Guru borom gis nga
Sénégal TV, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm si bisu Pape Diouf bi. Ibra Gueye moom kii loo wax si mbaaxam rek la fa des ko ëpp, parce que nit ku baax la, nit koo xam ne la dafa toléré, réyul, réewul, xam na, xàmmee na. Te it ku mu gis jox na la cëram ba mu doy. Ñun ñëpp loolu lañ ko xamee, nekk Pikine nag te yàqul Pikine, di defar Pikine ba mu baax.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ziar, maa ngi fay bu baax a baax.
Yaa ngi ci Sénégal TV, yéen internet yi ñuy saan ci internet bi, yéen téléspectateur u RTB. Kii ma taxawal nag, yaakaar naa sax waruma ko woon wax sëñ bi, ndax te suma xarit la, suma grand la, suma lépp la, kii Ibra Gueye, Gueye Ndioro Bassi. Yaakaar naa sax su ma dee wax si moom dootuma mën a yeggale, damay taxaw. Kon nag grand Ibra Gueye Ndioro, yàlla na sa jàmm yàgg. Loo ñuy wax ci bés bi?
Waaw, bés bi gannaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari wayjur, dañuy kontaan ci bés bi, ndaxte suma diggante ak Pape ñëpp a ko xam. Bañ na ko ba fu mu toog ci plateau, fu mu mënti doon, danaan sama jumeau Ibra. Loolu nag dafa am lu ko wund. Jumeau boobu muy wax, loolu moom moo am, parce Ëpp na 15 ans maak moom ñi nga xamante ñuy ànd bi dara dul woon dara. Muy nit ku am kóllëre, am fulla, am fayda. Ndax man kenn gisuma fenn, dem ma fenn. Mais Pape dañ ne koo naan nu ma koy def, da ngaa xam nu mu la def, ni mu la def moo tax xamoo noo koy def. Waaw, loolu moom moo tax moom xaw ma nu ma koy def. Sama xarit la, sama doomu ndey la, muy nit ku baax, nekk nit ku jullite, nit ku lislaame, nit koo xamante ne nii dafa fonk ay waajuram. Man loolu laa àndeek moom. Artiste taxul ñuy ànd, ay xarit lañu ma ak moom. Tey ji balaa nga ci xam dara mu ñëw sama kër nga fekk ko ak samay doom. Waaw, papa pap papa pap la ñuy wax. Kon sama diggante ak moom, bon, du affaire artiste, affaire dara. Nit ku ne nag sa bés nga am. Waaw, tey ji bu amee bésam war nañ def une forte délégation ñëw sargal ko te jàppale ko, ndax ku jara jàppale la, nit ku baax la.
Defee beneen nag tey. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Xam naa ni Pape Bokar ñëw na, mais soxnaam Ndeye Diouf, madame Diouf mi ngi ci salle bi moom it. Kon nag gâteau baa ngi noonu ñuy dagg di gërëm na suñu xarit Ibra Gueye Ndiamé ma Xaasim ak Seynabou Abdoulaye Ndiaye, sama xarit, sama soppe Abdoulaye Gisee Seydi Adjalo Mame Diarra, borom Italie, borom ginnaaw raay, borom Sénégal, borom Paris. Ndeysaan. Ayca Pape, ayca ayca.
Merci. Maa ngi gërëm waa Brioche Dorée bu baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Est-ce que ça va? Joyeux anniversaire. Aidez-moi. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Pape Diouf. Joyeux anniversaire. Maintenant, sans chouchou. Ifambara Coco. Tout le monde. Ifambara Coco. Ifambara Coco, Pape Diouf. Ifambara Coco.
Merci. Jërëjëf. Merci.